Waaw, suñu ñëw tey fii, li ko sabab mooy li nga xam ni son excellence le président Macky Sall woote na ko pour que képp kuy doomu Sénégal nga jéem a dugal sa loxo ci xeex bi nga xam ni ñu ngi koy xeex jàngoro bii nga xam ni ñëw na fi te virus bi ñuy wax Covid 19 di ko joxe. Mu nekk jàngoro boo xam ni bu ko kenn jàppee ay caaxaan, jàngoro la boo xam ni jàngoro bu am la, jàngoro boo xam ni jàngoro bu dëggu la. Te it ku xool fi mu jaaragum, muy Chine, muy Italie, muy France, bu ñu la waxee ni jàngoro bi egsi na biir Sénégal, jàpp naa ni dañ ko war a jël très au sérieux. Jël jàngoro bi au sérieux nag munta weesu lii nga xam ni président Macky Sall jël na ko muy décision yu mag ba lépp loo xam ni ndaje la, muy daje boo xam ni dina boole lu mat 10 nit wala lu ko ëpp, ñu fexe ba moytu daje yooyu. Ndax bu ñu nekkee daje ci biir mbooloo, xamuñu kan moo am ak kan moo amul. Te daje yooyu bu baree, bu continuer, nit ñu bari mën nañu wàllante seen biir. Te bu boobaa li muy jur mooy structure sanitaire yi fi nekk pour ñu mën a seet ñëpp wala ñu mën a toppatoo ñëpp ni mu waree dina xaw a jafe. Kon boog li nga xam ni moom mooy li ministère de la santé digle mooy cet bi, ndax doomu jàngoro bi du jaar fenn lu dul ci ay nuyoo yu bari, du jaar fenn lu dul ci ay nuyoo ki nga xam ni seq nga ko ak moom, mu jox la loxo, doomu jàngoro bi nekk sa loxo, nga def ko sa bët wala sa bakkan wala sa gémmiñ, bu ko defee mu daal di ñëw ci yow. Li ñuy wax aussi mooy booy wax ak nit, na nga fexe ba distance bi nekk seen diggante mu néew néew na nekk 1 mètre, ndax li ñuy bañ mooy kuy wax du ñàkk am ay tuflit yuy génn sa gémmiñ. Te tuflit yooyu, bu fekkee yow miy wax da nga amee doomu jàngoro bi, bu laalee ki nga xam ni moom moo nekk sa kanam, moom itam mën na am doomu jàngoro bi. Waaye foofu day fekk ni moom itam tuflit bi ko laal, loxoom laal tuflit bi ba tuflit bi ñëw ci gémmiñam wala bakkanam wala bëtam, bu ko defee mu am doomu jàngoro bi. Li gën a jafe ci feebar mooy ñu bañ a xam nan la ko nit di amee, ndax feebar bu ñëwee te kenn mënu laa wax ni feebar bi nii lay wàlle, bu boobaa jaaxle dina am. Mais bu ñu xamee ni feebar bi wàlle bi nii ak nii lay demee, li population bi war a def mooy ku ne nga jël sa responsabilité, ku nekk yaay sa magum bopp. Rawatina nag ñi nga xam ni ñooy sunu mbokk yi nekk bitim réew. Ñun ñëpp dañuy bëggu di ñëw di nemmeeku sunu njaboot. Ñun ñëpp xam nañ ni boo nekkee bitim réew tumuranke dafa gaaw, waaye nag jàpp naa ni nga tumuranke yow sa jëmm bopp te doo si boole sa njaboot moom moo ëpp solo. Yow nga ñëw Sénégal indaale loo xam ni xamoo am nga ko wala amuloo ko, ñëw dugg sa biir njaboot, dal di wàll sa njaboot, wàll sa ay dëkkandoo. Man gëm naa ni ku mu dal itam nekkut loo xam ni loo bëgg mu am la. Xëy na daf lay dal fekk ni xamoo ni am nga ko, nga ñëw dugg sa njaboot, wàll sa njaboot. Mais loolu nag pour ñu mën ko dindi mooy appel bi may lancé, maa ngi koy lancé sunu mbokk yi nekk bitim réew. Ku si Yàlla dogal nga ñibbisi, na nga jël sa responsabilité bopp, ñëw si comité départemental bi, nga dem si district bi, bu ko defee ñu xool sa yaram, xool ndax am nga ko wala amuloo ko. Boo ko amee, ñu teel la commencé jël en charge, ndax jàngoro bu xasee dugg sa yaram, li lay may chance mooy ñu teel laa commencé faj. Mais boo làqatoo ba mu egg yenn dayo yi, xëy na faj bi dina gën a jafe. Kon boog maa ngi ñaan képp koo xam ni mandarga yi nga xam ni moom mooy mandargal ni jàngoro bi mi ngi ci yow, lu mel ni sa yaram bu tàng wala mu mel ni baat buy metti, yu mel noonu bu amee, da nga fexe dem seeti ñi nga xam ne ñoom ñooy kër docteur, ñu xool ndax am nga ko wala amoo ko. Bu ko defee ñu mën la jël en charge. Waaye itam li gën a am solo, nga bañ a wàllu doomu jàngoro bi ñu nekk ak yow. Kon boog li nga xam ni tey ministère de la santé teg na ko fi comme stratégie, dafa nekk loo xam ni moo ñuy permettre cas yi ñuy am mu bañ a law. Ndax kat Sénégal bu ñu toogee ba dëkk bu mel ni France feebar bi jaaxal leen, dëkk bu mel ni Italie mu jaaxal leen, Kon bu ñëwee jaaxal Sénégal warul bert kenn. Waaye nag loolu pour ñu éviter ko mooy décision yi président Macky Sall jël, mooy décision yi ñu war a jël. Li ci des nag mooy nañu fexe ba nga xam ni képp koo xam ni da ngay laal yenn bërëb yeeg yooyu, nañuy raxasu lu mu gën a bari. Ku amul gel hydroalcoolique nga jël saabu, ñëpp am nañ saabu, nga raxas sa loxo ba mu set. Ku amul saabu nga jël ndox def ci eau de javel nga raxasu. Loolu moom mooy tax virus bi du nekk ci sa biir loxo lu yàgg ba ngay nuyu keneen di ko jox. Bu ñu tàyyi ci raxasu bi, bu kenn tàyyi ci raxasu. Loolu yaakaar naa ne bu ñu ko defee Yàlla mun nañ dimbali ba cas yi bañ a bari, ndax cas yi bu bariwul rek prise en charge bi dina yomb, te bu boobaa bu ñu xasee ba circonscrire épidémie bi, Yàlla mun nañu dimbali ba du egg ci yenn dayo yi. Waaw, ci sunu xam-xam yu mel nii bu amee dafa am ñoo xam ni ñoom ñooy nekk ci kanam. Mu ngi mel ni guerre bu amoon tey, xam nga kenn du la yónni yow jong. Am na ñoo xam ni ñoom la ñu tàggat pour loolu, mooy corps médical bi. Moo tax ñoom laa njëkk a xalaat fexe ba utal leen ay gants, utal leen ay masques, utal leen ay gel hydroalcoolique, mu nekk ay jumtukaay yoo xam ne dañ koy soxla pour mun a faj. Ndax kat ñoom bu ñu amul jumtukaay yooyu du ñu mun a jàkkaarloog malade bi di ko faj. Ñu jàpp itam ni cet boobu ñuy wax am na sunu mbokk yoo xam ni muy daara yi ak xale yi fa nekk, seen loxo jotul seen ginnaaw, te ñoom itam dañoo war a am ay jumtukaay pour mun a raxas seen ay loxo, pour mun a bokk si li nga xam ne mooy tax ñu arrêté contamination bi. Bu ñu xaymaa loolu lépp, indi nañ tam loo xam ne ay affiche la, ndax communication si lu mel nii lu am solo la. Moo tax ñu def ay affiches yu bari indi ko joxaale ko comité départemental bi pour ñoom itam ñu mën a def campagne de sensibilisation. Te duñu yem si loolu, am na loo xam ne ñu ngi koy waaj, loo xam ni ñun suñu bopp dinañ wàcc ak askan bi di sensibiliser nit ñi pour ñu xam ni jàngoro bi lu am la, pour ñu xam ni jàngoro bi mi ngi fii si biir dëkk bi. Loolu lépp nag biñ ko xaymaa xaw na toll si 3 millions ak lu teg, mu nekk loo xam ne suñu contribution la pour wuyu si woote bi nga xam ni président Macky Sall woote na ko pour ñun ñëpp ñu dugal suñu loxo si xeex jàngoro bi.